Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal kilifa diine yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñu tëdd ci lalu hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñu nekk ci prison, yal na Yàlla jàppale ñu génn. Yàlla mi am jàmm te moom jàmm tey joxe jàmm, Yàlla na ko joxe fépp ci barke Sëñ Tuubaa. Tarkal la. Kon ni ma koy waxee rek, xaw ma lépp, mënuma lépp, aw ma lépp, damay jël li ma am indi ci taaba ci kër, indi li ma am, ñu bokk waxtaan ba juboo. Tarkal la. Moo tax ñu tuddee ko Sottante Xel ak Xalaat. Sottante Xel ak Xalaat nag, xelum ku ne nga ci, xalaatu ku ne nga ci. Waxtaan bi ma indi nag, sàkkuwuma ci kenn gis sa bopp wala nga mer, ndax man ni ma koy waxee rek, jubluwuma ci toog ci sama page YouTube di waxtaan di merloo kenn. Lépp lu may def rek, dama ko bëgg a wax ci yar ak teggin ak dal. Koo xam ne sama jigéen nga, sama sœur nga, su may waxtaan ak yow ci wàll sœur ak moroomu sœuram laay waxtaanee ak yow ci yar ak teggin. Bu dee tamit góor nga, ci sama kàddu comme may wax ak samay frère rek laa mën a waxtaanee ak yow. Ba ngeen xam ne nii, ah, man damay bëgg a jaaxle ci li xew léegi ci Sénégal, ci musique Sénégal. Li ci xew léegi daf may bëgg a jaaxal, daf may bëgg a yéem, ndax nag musique yàgg na fi. Ah, jàppal kii, jàppal kee yàgg na fi, mais yi am nii mi ngi bëgg a ñaaw. Ndax jamonoy Papa Thione mi ngi fi woon, Youssou Ndour mi ngi fi woon, Ndiaga Mbaye mi ngi fi, Papa Ndiaga Mbaye mi ngi fi woon, Ismaïla Lo mi ngi fi woon, Baaba Maal mi ngi fi woon. Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi fi woon di way. Dëgg la, rivalité fi lañ ko fekk, waaye musta ñaawee nii. Musoo dégg kuy film Youssou Ndour taxaw di xas Thione Seck, musoo gis kuy film Thione Seck taxaw di xas Youssou Ndour. Omar Pène ak Youssou Ndour lu ne, mais anamu tey? Keroog ba ñu taxawee def seen diwo ba nan ko xamoon naa ne daañu daje, lu topp ci 20 at ak lu topp lu ko topp yu xamoon naa ne daañu daje. Anamu mu neex lool, fan si ñëpp xàppi ci, ndax lu coow li bari bari rek ak lu riir mi bari bari, mosoo dégg Youssou taxaw wax Omar Pène lu ñaaw, mosoo dégg Youssou taxaw wax mbay kii nga xee Thione Seck lu ñaaw. Mais man li ma gis léegi jaaxal na ma. Man la ma naan gis bu njëkk ba, jigéen ñi ñoo amoon aaratu yi, ñoo daan xasante ci réseaux sociaux yi, jigéen ñi daan waxante lu ñaaw. Léegi nag jigéen ñi amatuñ sax jot yooyu. Jigéen ñi léegi ñu ngi dem seen personnalité, ñee ngi liggéey, yéeg ci seeni oto, demi Dubaay di ñëw di business, nekk ci seen yeneen, amuñu jotu sax taxaw ci réseaux sociaux di xas kenn wala ñuy saag kenn. Léegi ana ay góor, ay ponkal yu góor yoo xam ne war a yori jabar, war a yori doom, seeni doom di màgg, di dugg ci YouTube bi di leen seetaan, ngeen di xasante comme ay jigéen, di wax waxante lu ñaaw. Ça c'est grave. Maintenant la vie c'est grave, parce que li ma gis jaaxal na ma. I don't know what's going on. Lu fi jar yenn yi gisuma ko. Ay góor yi taxaw léegi ci ay YouTube naan ko diw waaw yow doomu nangam nga, kee naan ko yow doomu lii nga, man sa génne woo fi sama cër, kee naan nangam ci ay góor. Tarkal lu xamuñu ko woon ci góor, ci jigéen lañ xamoon façon yooyu. Te jigéen ñi léegi, man naar bii, man de su ma nit doon saaga ci YouTube ba soo ci ngoon, du ma taxaw delloo ko saaga, ndax man du jomb naa tey samay doom màgg, ni ma koy waxee turkal la, samay nawle lañ di dugg ci YouTube bi di ci gis leen loo xam ne lu ñaaw lu seen yaay def. Mais samay frère ma leen di ñaan, samay frère ma leen di ñaax, am na loo xam ne mi ngi bëgg a ëpp te lu ëpp tuuru. Il est temps pour ñu arrêter lu ñaaw yi. Nee naa leen keroog ba Papa Youssou Ndour di invité Papa Thione Bercy, bu fekkoon Youssou Ndour mus naa toog wax Thione Seck lu ñaaw, est-ce que dina ko mën a invité Bercy? Bu fekkoon Thione Seck mus naa taxaw wax Youssou Ndour saaga ko, wax ko lu ñaaw, est-ce que Papa Thione dina ko, Youssou Ndour dina ko mën a invité Bercy? Ba nu yeggee Bercy, la ko Youssou Ndour wax mooy bu fekkoon wax naa ci yow lu ñaaw wala nga wax ci man lu ñaaw, kon Ballago bis bii du am tey. Mais c'est vrai, coow lu ne am na. Bi Papa Thione génnee àdduna, ñu génn vidéo bu Papa Thione naan man Youssou rek laa bëgg. Ndekk ñoom ñaar mosu ñoo réeroo, ñu ngi daan séq seen jàmm ak seen salaam. Fan si naan ratatatatat, Papa Thione dafa soxoree Youssou Ndour, Papa Thione nangam. Papa Thione mus ta soxoree Youssou Ndour, Youssou Ndour mus ta bañ Papa Thione. Ngeen jël affaire yooyu di ko tëgg, di ko togg, di ko togg ba heure bii rek ngeen bëgg koo jël topp kaaw waa kaa yu Sidi Diop ña ngay ratatati ci kaa Wally Seck, waa kaa Wally Seck ña ngay ratatati ci kaa yu kii Sidi Diop. Léegi Pape Diouf wàll si waat na, Wally Pape Diouf ak waa kaam ñëwati nañ, ñu ngi ci waa Wally Seck. Mais lan mooy seen problème? Yéen da ngeen a mënta ànd doon benn. Wally Seck du toog xas Pape Diouf, Wally Seck du toog xas Sidi Diop, Sidi Diop du toog xas Wally Seck.
Duñ xasante ñoom ñett ñii, duñ kenn du ci toog tudd sa morom. Mais pourquoi yéen ngeen di xasante? Ay kii gën a fees leeg, ay kii ba mu demee xool leen place yam am, xool leen saal ba daa ndaw, xool leen sunu saal moo fi gën a rëy, xool leen nangam, wax yooyu ci ay góor ñu yori jabar yori doom. Mais ça c'est fi meen am na loo xam ne ëpp na, c'est trop, c'est trop. Lii ngeen bëgg a def showbiz bi du noonu de, baaxut de. Xalaat leen seeni bopp avant tout. Kenn ku ne lu muy def ne war naa sóoraale boppam. Lépp looy toog YouTube bi di ko def, di ko def, di ko def ko ak personnalité ak fulla ak fayda. Bu te génnee desatul ci ni dara. Fulla ak fayda ak personnalité bu génnee ci doomu aadama, kooku deseetul dara. Ngeen baal ma, mais tarkal la, man dafa doy waar. Man démb dama dugg, gis naa sama càmmiñ Girif su guddi ci waxtaan tey, wax na wax ju am solo. Nii ngeen bëgg a jàppee showbiz du showbiz. Camp boo far rek yàq camp ba ca des lu ñaaw ñaaw na. Arrêté leen, il est temps pour ngeen arrêté. Gis ngeen lii ma gis nag, gis ngeen bu ngeen ko arrêté wul dina xëy yegg fu leen du neex. Di ngeen xëy di dóorante ay jaasee ki paaka ca digg Sénégal googu, te gisuma dara lu ko fi jar. Musique waru koo jar ci loo xam ne dañ naan baax na ak baaxut. Ci loo xam ne dañ naan baax na ak baaxut, ngeen jël leen yéen bugg koo def ay ngànnaay, ay xeexeekaay ci ay ponkal yu góor di xasante. Loolu mooy ana ba góor noobul la woon. Góor da daan fekk ay jigéen toog di xasante, ñu ñëw arrangé leen. Mais léegi góor ñee toog di xasante, tarkal la. Man de musuma gis li man sama àdduna, góor guy toog di xas moroomu góoram, maa ngi koy toog di gis. Man dama daan gis, mais léegi I don't know, I don't know what's going on, I don't know. Am na loo xam ne daal seen njiit yi ngeen nekkal doo leen gis ñu def ko. Man nag ki nga xam ne moom lay àndal, lim du def man waruma ko def. Personnalité bi Wally Seck bëgg doon noble di sañ sa ba jekk yor otoom bu baax ñëw taxaw, du wax lu ñaaw, du ko def. Pour lan man ma di ko defal? Ku bëgg Wally laa, Wally rek laa bëgg, faramaaneen laa, waaye du tax mu poussé sama bopp di wax kenn lu ñaaw. Never ever in my life. Pape Diouf mi nga bëgg di ko bëggee, musoo gis mu jël micro bi toog wax kenn lu ñaaw, yow nga di ko saagal ka xas seet. Waay waay, ma ne ngeen relax te calm down te naan ndox mu sedd. Yéen a ngi bëgg ëppal. Am na loo xam ne ñaaw na. Lii ngeen di defante nii, da ngeen tojalante ay bopp. Gis nga waa groupe Sidi Diop, waa groupe Pape Diouf, waa groupe Wally Seck, maa ngi leen wax ne bu ngeen changé wut seen rythme bii ngeen jël, di ngeen musa tase ci mbedd di dóorante ay jaas, te dara jaru ko nag. Gisuma lu ko fi jar. Ñi war a wax nag nañ wax, ñi war a atte nañ taxaw atte. Mag ñi ci Sénégal nañ jóg wax ci seen diggante yii, parce que bu ngeen moytuwul di ngeen yegg fu leen du neex. Te mag ñi daanaa dégg ñu ne jooyu xale moo gën jooyu mag. Te seen fii nag ñu teg seen tànk. Ñaaxarañ loo ci yow laay njëkkee, sama càmmeñ nga, sama xarit nga, man faramaareen laa, ma bëgg la lool. Dawalal nobilité bi nga daan def, bi nga daan def, continuer ko. Da nga daan sanaa Wally, wax ci sa musique seen lu baax, dem sa yoon, continuer loolu. Man xam nga ne man sa jigéen laa, xam nga ma baax, xam naa la, sama càmmeñ nga, te xam nga ne man faramaareen laa bokk te bëgg naa la ñaaxarañ. Mais damaa bëgg nga continuer na nga defoon bu njëkk. Kenn daaw la dégg ci ay wax, danga daan def li ngay def dem sa yoon. Gis nga jàmm, jàmm bi dox nag, li ko war a dal ci àddunaam kenn mënta fexe ba du ko dal. Te damay dégg mag ñi naan ku ne ci xare doo reeku ñu jam. Waaw, damay dégg mag ñi di ko wax, ku ne ci xare doo reeku ñu jam. Waaw waaw, ba tax na ñaaxarañ loo continuer na nga daan sanaabee bu njëkk, sanaab sa waykat, wax ci sa waykat lu baax, dem sa yoon. Ku ne xam na ne yaag Wally nii ngeen, te lu yàgg dëgg la. Waaye ñaa bul toogati mukk mukk mukk. Yow ak lu nit mën a def wala mu wax ko, yow demal na nga daan demee rek, defee na nga daan defee, ndax kenn musuta dégg ñaa la mu wax, ñaa la mu lii, kenn musu la cee dégg. Da nga daan sanaab sa sanaab waxtaan. Nit ñi sax bu ñuy waxtaan dañ naan ñaada mooy sanaabeur boo xam ne doo ko dégg mu gaaruwaale kenn, ñëpp la bëgg, ñëpp la àndal, ñëpp la fonk. Kon continuer noonu. Ki nga àndal nag dafa méttee àndal, boo àndeek moom moom doo am jàmm, lu ne ngay dégg. Faramaareen laa rek ci dootoo ne ci jàmm, loolu man xam naa ko. Këcëb xam nga ma, xam naa la, xamante nañ bu baax. Këcëb yow it sama càmmiñ, Lii ngeen bëgg a def yaa ñaa xarañ, jaru ko, àdduna jaru ko. Il est temps ngeen arrêté ndek yéen yaa ñaa fii ngeen nekkoon doon fi ay xarit, daje fii waxtaan juboo, ñëpp kontaan ci loolu. Lan moo fi jaraat ngeen bëgg indi noonoo seen diggante bay xasante? Këccëb góor du xas moroomu góoram. That's not nice, Ketchup. You know me, I know you. Mais xasante rafetut. Ay sa nangam, ay sa nangam, ay sa nangam, ma rafetlu ma loolu. Ku amul jaar-jaar ci àdduna amul, koo gis am na bi foo. Américain yi naan every ku nekk kuy dox rek am nga loo xam ne buñ la ko tuddalee te bul defee ne kenn xamul kenn. Réew mi dafa yaatu fii, kenn ku ci ne jëf nga loo xam ne buñ ko toogoon di ko wax du la neex. Neen bàyyi xasante bi te ànd ànd noobul. Ay jullit lañu, Ketchup, human being lañu, ay nit lañu, suuf ak ban lañu. Ku dul juum amut. Nit ku ne dangay dox ba mu yàgg ci sa àdduna dara dara xàppan ci. Kuñ dul waxal lu ñaaw ci àddina amut. Muy man benn ci si man damay dégg lu ñaaw lu ne, but I don't care. Waaye man duma ko wax, duma wax lu ñaaw, duma jëf lu ñaaw. Mais lii ngeen di defante man rafetlu ma ko. Yàgg ñaa xarañ ay frère ngeen, àndaat leen, ngeen mel ni ngeen meloon, bu leen dara jaxase. Li soo bis rek la day jeex. Li ngeen war a bàyyi mooy kenn ku ci ne buy sanaab di xas di gaaruwaale ka ca des, xoolal ay séesam, xoolal place ba mu koy defee ba man maa gën a ñoo gën a rëyle. Yooyu du dignité. Sénégalais yi seeni bët lañ yor, koowuñu, ñi ngi xool, xam nañ li xew. You know, people know what's going on. Wi nag kër dofuñu, dofuñu. Kon léegi lu fi jar yenn yi, nit ñi ñooy xoolal seen bopp. Xoolal bu ñaa taxawoon di tagg Waali ba soo ci ngoon di wax ci Waali loo xam ne nit ñi gëmuñu ko, lu tax nit ñi gëm ko? Ah, yow tamit boo doon taxaw di tagg Pape Diouf ba soo ci ngoon te nit ñi tegu ci seen bët, du tax ñu gëm ko? La vie c'est comme ça. Ah, kon il est temps pour ngeen may nit ñi jàmm. Ah, samay frère ngeen, may rusloo ngeen ma. Këccëb sama xarit nga, xam naa la, ñaa xam naa la, sama xarit càmmañ nga. Kon nag damaa bëgg ngeen arrêté seen lii ngeen di defante te doon na ngeen meloon. Pape Diouf du taxaw di def lii de, Wally Seck taxaw du def lii de. Kon lu fi jar yi ngeen koy def ñeen ñaari magi jëmm yi, gisuma ko. Génneel nit lu ñaaw àdduna. Këccëb xasante rafet, bu leen xasante. Àdduna ku ci nekk am nga bi foo, ku nekk am nga loo xam ne buñ ko tuddoon tey du la neex. Yaa xam nag la Youssou Ndour woyoon, yaa xam bu lu nëbbu la, yaa xam lu feeñ la, tarkal la. Te ku ne am nga bu loo def fii. This is America, we know everything, we know lot of thing. Kon nag na ngeen dal te ànd te doon benn. Gisuma lu fi jar yenn yi. Dama bëgg yéen ñaar ngeen mel na ngeen meloon, wootante leen, ngeen waxtaan. Gisuma lu fi jar yenn yi. Te gis nga nit bu meree day am sago, waaye su fekkee mer nga amoo sago ci ngay wax loo xam ne bu ñu dugal ko ci YouTube bi, saa buñ ko tàppee ñu ne diw déggal la mu wax diw. Dara jaru ko, bàyyi leen waxante bi. Ku nekk am nga droit far fa nga far, waaye bul xas sa morom, bul wax sa morom lu ñaaw. Vraiment man d'accord ma ci li ngeen defee démb. Ay xasante moom dara jaru ko. Musique rek la, kafra rey, showbiz la, milieu showbiz la, kaf ak ree, ku nekk dem. Mais taxaw di wax sa morom lu ñaaw, di xasante, dara jaru ko fi. Tey waa sottante xel ak xalaat li daal leen indiloon. Këccëb yaag ñaa xarañ, doonaat leen li ngeen meloon, ngeen àndaat kafre. Yéen defal ngeen ko fii mu neex ba bëgg a dee. Ah, ngeen xaritoo ndeysaan, fu ci waaye gis sa morom kott ko, nit ñi naan vraiment li neex na. Sanaa bu Wally Seck ak sanaa bu Pape Diouf waru ñoo doon ay noon. Pape Diouf ak Wally duñ ay noon. Ba xam ngeen ni lii affaire showbiz kese la. Tey jii bu Wally dara xewoon ci moom, Pape Diouf day dem. Bu Pape Diouf dara xewoon ci moom, Wally Seck dem. Kon ñoom defuñu noonoowuñu. Barki démb bi Papa Thione génnee àdduna, ñoom ñëpp fa groupe boo dem jaale ji ko. Kon bu ñu jëloon yenn noonoo yi def ko seen diggante, duñ dem. Bu Papa Pape Diouf génnee àdduna, Wally dafa dem jaale ji. Kon même chose. Kon ñoom noonoo wuñu. Pourquoi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci seeni gannaaw ngeen rafetal? Yéen tey da ngeen a waroon, yow Këccëb yaag ñaaxarañ, yéen a waroon a fexe ba Pape Diouf ak Wally def diwoo bu neex, ngeen boole leen waxtaan ak ñoom comme yéen ay xarit ngeen. Waaye sama camp bi ma far naa ko tàyyi ba mel ne singom, wax ci lii, wax ci laa. Internet bi, YouTube bi ko moytut, ñu di leen dugal, di leen bindal naan waaw Këccëb ak kii nangam ak nangam, dégg nga la Këccëb wax, dégg nga la ñaa wax, dara jaru ko. Ay kilifa ngeen. Ñaa Këccëb dangaa yor sa jabar, yor say doom. Ñaa ñaan nga Yàlla am sa jabar ak say doom, te loo def loo wax fii lay dugg. Te yow ñaa, Yàlla xam na ne kenn mësulaa dégg ci yenn yi. Kon macha Allah, bul ci sax defati. Man daal maa leen di ñaan, seen jigéen laa, jëm leen ngeen naay salaat seen diggante, àndaat.